Awma ci problème. Man sama seul problème bi ma am mooy tey jii koo fi jël si booy yooyu yëpp, cër bu mu mënti am, cër bi lu mu rëy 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 rëy, kan moo ko jox? Mooy public bi. Public bi mooy ñan? Mooy sénégalais yi. Ñooñu ñoo ñëw ci concert am. Bu ñu waree voté, ñooñu ñooy jël seen xaalis votel ko. Su leen waxee dara ci Facebook bi, ñooñu ñoo leen di kaasal ba dugg boîte vocale. Mais tey jii ñooñu, man dama gis ni booy yi dañuy xaw a di fàtte ñooñu quoi seen texte yi. Ñooñu tey jii bu gouvernement bi di def yenn problème, yenn affaire yu dul yoon, askan bi duñ leen dégg wala boog bëriwul. Te Dip Waaw, duñ leen dégg, mais Voilà, non, Dip sax laa gis ni au moins moom il fait des efforts.
Am duñ leen dégg. Je te donne ma parole.
Parce que def na fi dundin, corona bi ñëw na fi, def na fi benn don. Récemment affaire mbënd mi am na lu mu def. Il faut souligner loolu. Ñu ngi koy rafetlu. Mais pour man dafa war a gën a, parce que moom sax moo tax ñuy wax, parce que bu ñuy wax, il faut pas ñuy nëbbu wax ji quoi. Tey jii bu ñuy wax rap bi, Dip moom moo nekk ci kaw. Loolu la Yàlla def. Loolu moom nit da ngay am xolu nga koy nangu. Donc moom dafa war a conscient ni dafa am benn responsabilité bu ngand boo xam ne dafa gàllu ci loosam. Léegi nag wax ko ko ne veut pas dire que ne dañ koy ŋàññ, déedéet, soññ la rek. Parce que kenn moomu ko, moom moom boppam, su ko neexee mu def ko, su ko neexul mu def ko. Mais dañu bëgg rek ñu bàyyi xel ne fi ñu taxaw tey ak cër bi ñu am, dayoo bu mu am, dafa am ñu leen ko jox. Ñooñu mooy sénégalais yi, te ñoom dañu war a continuer toujours di nekk ci wetu sénégalais yooyu.
Ça incombe des responsabilités.
Voilà, parce que
Ay jalousie ci boy li ñuy dund ci live bi en ce moment.
Non, aw ma benn jalousie, parce que ay album Samba Peuzzi ba mu génnee, déglu naa ko. Son bi ma ci gën a neex mooy Samba Boy. Mooy Samba Boy, partagé naa ko sama page. Album Ngaaka Blindé ba mu génnee, déglu naa ko. Son bi ma gën a neex mooy son bi mu def si jël bi, partagé naa ko. Album Leuz Diwaan yi ba mu génnee, déglu naa ko. Son bi ma si gën a neex mooy Maram Pire, partagé naa ko. Donc mënuma am benn jalousie.
De boy doo leen xool en bàyyi nañ dañ bëgg a jël sama place, moi je suis Gaston, je suis indéniable, loolu amul dara ci yow. Donc constructivement parlant, da ngay nekk nit bu quitte ak sa conscience.
La réponse mooy: ana lan la bësu Wally Seck di wàññi ci méritu Youssou Ndour?
Déedéet, dara.
Ana lan la bësu Wally Seck di wàññi ci méritu Youssou Ndour? Ana lan la bësu boy di wàññi ci sama mérite? Lan?
Dafa mel ne da ngay joxawaale leçon si dëkk bi ñu la nammee fii. Dafa am lu ñu namm. Wax nga ko léegi ci entamu sa propos yi, booy yi dañu am oreille ak attention wu Sénégalais yi. Mais pour yow, utiliser wuñ ko à bon port ni ñu ko war a utiliser wuñ ko nii.
Non, bon, man je suis pas là pour dire booy yi utiliser nañ ko nii wala utiliser nañ ko nii, parce que booy yi tey ba ñuy def seen carrière, man fekkewu ma ko. Tey jii li ñu liggéey nii yëpp ba toll fi ñu toll nii, man fekkewuñ ma ko te jox te laaj ñu ma seen benn avis, sama benn avis. Ñoom ñoo ko defal seen bopp. Donc ñoom ñoo xam nu ñuy gérer seen carrière. Tout ce que je trouve à dire mooy li son bi dafa ñëw pour nekk rappel. Rappel bi mooy.